Salaam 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 salaam, man la Oumy Diop Ndaw défendeur. Binta Goudiaby, yow laay waxal. Gis nga première dame Ajaratu Marème Faye, ku nekk xam ne ci social lay dox. Dégg naa sa live nga ne doomu Ndey Xadi Njaay bu Sweet Beauté, Marème Faye Sall da ko war a da leen a war a dimbali ndax danoo sonn. Yow Binta Goudiaby, xanaa dangay naax nga ne léegi ay doomam bu ñu lekkul kan moo ko teg? Première dame. Yow dof nga de. Yow dama yaakaar ni bor yi nga amee moo jiital sa bopp bi ba sa bopp bi tourné. Yow Binta Goudiaby, waa Ndey Xadi Njaay ba muy def lu bonam, jël ay xale yu am 20 ans di leen maaseloo ay xaaja guddi, tëju di def lu bonam ba Yàlla wàccee ci moom li xamal leen kat mooy Binta Goudiaby. Gis nga Binta Goudiaby mii ne day ŋaañ ci premier Macky Sall ak gouvernement am. Binta Goudiaby mooy première fenkat ci àddina bi, dàqa fen ci monde bi. Lu mu wax gëmu ko, gëmul dara, takk ay lanteem di bandi bandi loo ko dëmm dëmmalu, du daat du ci dara. Mën naa fen. Binta Goudiaby lépp lay sàcc, day sàcc xaalis, day sàcc téléphone, day sàcc sexe, day sàcc lépp. Maanaam moom xoola lii di xaalis ak góor fu mu nekk lay wëri, di tambaa mbalu, di poste góor gu mu bëgg bëgg laa lii, di envoyé góor ñi ay photoy taatu neen, di taxawaalu, di tambaambaalu, di def yëfi dof, gaañ ci la loolu la xam ci la yaru, nekk Casamance toj ko rumbax. Binta Goudiaby, yow nga ne première dame Amérique daa war a wax ci moom ndax Ndey Xadi Njaay. Binta Goudiaby, ñëw nga Sénégal, ma bëgg a wax ak yow, nit ñi ne ma kii boo waxee ak moom perte, ndax ku ko may buzz la bëgg. Ma tegal ma teg la ndànk, ñëw nga ba dem, kenn yëgul ne dem nga. Nga takk say xanjang xanjang yi dem kër Ndey Xadi Njaay di dëmm dëmmaloog, di bandi bandiloog, di jinne jinnelu, tojoo fenn, kenn lijjantiw la. Yi ngay wax yépp ak say sos ak say fen yépp di nga xaar xaar ba génn Sénégal di ko doog a mën a waxaat. Soo ko waxoon fii dootoo ko defati. Mën ngaa fen, capable nga, mën ngaa fen. Casamance moom ñépp dañ laa bàyyi, loo wax ñu ne Binta Goudiaby fen ak trafiqué ak jaxase, day jël ay vidéo yu jàmbur monté, jël ay vocal yu jàmbur monté. Ma ne leen Binta Goudiaby ku mu wax ak ku mu sosal bu ko kenn gëm, fenkat la, duulkat. Ñëwaat yeggale ba Yàlla wàccee ci moom lii mu ko teg ci ak mbonam. Ànd nag ak Biram Saari Ngootom Sonko mu bon mu yàqu moomu nara taal Sénégal gii. Gis nga Ndey Xadi Njaay moomu ay fenam ak ay kàccam, moom ak Pape Alé Niang ak Biram Saari Ngootom Sonko, ñoom ñépp seeni fen ak seeni kàcc moo leen teg lii tey jii bëggoon a taal Sénégal. Yow Binta Goudiaby, doomi robel bi, yow sa papa ak Abbé Jabakun lañ tëjandoo, yow xamoo sa baay, nga nekk Ziguinchor def say tik-tik, di def say banditisme, topp tubaab yi, topp di taxawaalu, taxawaalu nga xam, yàq der nga xam, vulgaire nga, jël xale su ndaw nag ne dangay sëy ak moom, manqué kunkan, jël nit ñi di leen posté ak di leen yàq ay musiba.